Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xeewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xeewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xeewal ci barkeb ki mu
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa asna qadimihi wa man ihtada bihi ila yawmi ddin. Ayuha almushahiduna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateurs yi Touba TV, yéen bokki réew mi ak biti réew, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax te di leen ndokkeel, di ndokkeel ñépp ci at mii di at mu yees, di atum 2021, di sant Yàlla ci at mi wéy, at mii nga xam ni wéy na te sun boroom wan nu ci sun bopp, wan nu ci boppam, wan nanu ci sunu bopp ak kum mën a doon, ak wàccuwaay woo mën a am, ak cër boo mën a am, ak ndombok tànk goo mën a am, ak daraja joo mën a am. Sun borom boole na wan ñépp ni kenn mënul dara. Nam nu ko waxe woon ci Alxuraan, wan nanu ko nun ñëpp bañ teg ci sun bët, muy pexe ak kàttan kenn amu ko ku dul Yàlla. Laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Muy ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi, ñu yàppoon ni kàttan ñoo ko moom, not jamono bi, not nature bi, loolu lépp Yàlla suñu borom dajj na ko sànni ci at mi jàll. Yàlla wan nanu itam duñu dara, duñu kenn, te itam wan nanu ni yërmande ak lanu yore, waaye bis bu nekk mi ngi ci sunu wet ci loo xam ne lii bu gongi koog nun dootuñu tal dara lu dul moom. Kon noo ngi torox lu jëm ci moom te di ko tuubal te di ko jéggalu te di ko sant. Ku ne xam na ni tout nouvel an est une remise en cause. Kon li jamono bi laaj rek ñun ñëpp muy sant Yàlla, tuubal ko ci li wéy te ñaan ko mu dimbali ñu ci li ci sunu kanam te fegal nu lépp loo xam ne lii ay lor la. Noo ngi siyaare ñëpp, di nuyu sunu kilifa gi nga xam ne moo nekk ci bopp yoon wi, di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ndokkeel, di ndokkeel njabootuk Sëñ Tuubaa gépp ak jullit Yàlla yi fuñ mën a nekk. Tey jii nag nu amoon wax yéene waxtaan ci bis bii ci sunu kanam, muy màggalu Mbàkke Kajoor ak waxtaane boroom. Ndax buñ ne Mbàkke Kajoor, xel yépp dem ci Cheikh Mouhamadou Lamine Ibnu Cheikhul Khadim mii nga xam ni mooy sëñ Baara Mbàkke, te di ci màggal ak feeñam jamono, mu bokk ci doomi sëñ Tuubaa yi. Te itam émission bi nga xam ne mooy Taxta Shajara, li ko tax a jóg mooy di waxtaane xew-xewi jamono yi ak actualité yi, waaye di ko lëkkale ak njàngum sëñ Tuubaa. Waaye dañ cee yéene woon itam su boobaa, bu fekkente ni xeeti bis yi nga xam ni day bisi barke tey bisi njariñ ak weeri xéewal ak weeri njariñ ak weeri jaamu Yàlla, bu yegsee itam nag ñu daldi waxtaan ca loola. Kon dinañ waxtaane jëmm jooju nga xam ne tey bu rabiul jumaadal ula teroo xel yépp dem ci moom, muy Cheikh Mouhamadou Lamine, te ak njabootam ak taalibe yi ak jullit yi yépp di ci màggal ak feeñam jamono. Xew-xew boobu nag na am sax xewewul woon Mbàkke Kajoor gee ñu koy xewale, waaye da di dëkkam, di dëkkub yoonu murit, di barab boo xam ne fa la lépp tàmbalee. Yàlla dogal mu bokk ci li ko sëñ Tuubaa dénk, saytuloo ko ko ba ñu féetale ko ko. Moo tax te itam mu mujj fa, fa la wàccab liggéey ci farataak sunna, fekki baayam Tuubaa. Bu ko defee lépp luñ koy defal li ci ëpp ñu di ko defee foofee ca moom ak njabootam itam dëkk fa.
Yoon wépp bokk ko moom dëkk boobee, waaye Yàlla teg ko ci loxoy Cheikh Mouhamadou Lamine ak njabootam. Cheikh Mouhamadou Lamine, waxtaane ko ak fàttaliku ko dafa war, ndax am njàng ngi ci mu rëy ak xeeti xam-xam ak akuk waar ci jëmmam joojee, ndax lépp lu xaj ci moom day baayam def na ko ci moom. Jël na ci baayam lu bari, nuru ko lu bari, doon jaamu Yàlla bu baax, di jullit bu wér, di insaanul kaamil, di koo xam ne kii marqué na jamonoom, donte sax lim dund ci àdduna bariwul. Waaye li Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fuaadaka. Lii ñu lay leeralal ci yonent yi fi jaar ak gaa yu baax yi fi jaar ba wéy, dañ la ciy motiver rek ngir bëgg nga xam ni ñi fi jaaroon nii lañ meloon, lañu amoon lii leen ko may, lii lañ leen tegoon, lii lañ muñoon, fii lañ mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: uskuru mahasina mawtaakum, di leen fàttaliku seeni way dawlu te di tudd lañu rafetle, di leen jàngat, rawatina koo xam ne kii buñ ko waxtaanee jamono man cee defaroo. Cheikh Mouhamadou Lamine moomu muy doomu Sëriñ Touba. Damay wax ni bu ñu nee diw doomi Sëriñ Touba la, ci ku xam Sëriñ Touba mooy kan, xam ay doomam, xam doom ni mu jigee ka ko jur. Al waladu kasbu abihi, doom ci fàgguteefu baayam la. Loolu rek dana doy sëkk ci xam ni kooka lu war a ne ci moom mi ngi ci moom. Te Sëñ Touba di dafa waxoon Cheikh Moustapha ni ko: Yàlla defal na ma ci yéen ñii ma jur, muy yow mii ba ci ku mu doon ci say rakk, la ma bëgg ci yéen lépp a ngi ci yéen. Loolu nag ku dul man Yàlla defalu ko ko ci ak njabootam. Yàlla defal na ma ci yéen ñii, ka ca jëkk ba ka ca mujj, kenn ku nekk warlu naa la foo toog fu ne, foo ne fu ne, yaay gën ñëpp, xaalan wa maalan wa adaban wa axlaaqan wa chimatan. Yaay raw ñëpp, yaay gën ñëpp jikko ak ñàkk sikk. Kookee Cheikh Mat Lamine ca ñooñee la bokk. Yàlla defal na ko itam ci ay doomam ñëpp a barkeel, góor ñi ak jigéen ñi. Waliya baarik fil banina wal banaat bi suuratin awaluha wal aadiyaat. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla defal na ma ci barkeb suuratul aadiyaat, sama góor ñëpp barkeel nañu, sama jigéen ñëpp barkeel. Nee na kenn ci ñoom daanaka du ne bu ma doon góor ci ñoom jigéen ñi. Ku ci nekk rek def ngay fi jigéen, def ngay fi góor, dimbali nga góor, dimbali nga jigéen, làq nga góor, làq nga jigéen. Góor ñi noonu. Loolu moo tax Cheikh Mat Lamine Gaye Firdawsi mu baax ma joxe na wenn jàngale wu gàtt ci doomi Sëñ Tuubaa yi. Dafa wax ni doomi borom Tuubaa yi, man Mat Lamine Gaye duma boot kenn di làq di kaata ka ca des, duma ci boot kenn di domp ka ca des. Ab naar laajoon na Sëñ Tuubaa ni ko: sa doom yi ku ci gën? Sëñ Tuubaa ni ko: dinaa la tontoo ni nga laaje. Dal di jàpp ca njañ la, xëcc ko ba mu ba rangoñ sotti ak baqate ànd di sotti ko. Mu ne ko yalax, ni ko: ana loolu yi ma jàpp, loo ci gën a yëg? Naar ba mel ni ku mer, dal di jóg dem. Bi mu génnee dajeeg sëñ Mbàkke Juuf, sëñ Mbàkke Juuf ne ko, sëñ Tuubaa ne ko: ndax amul koo dajeel? Mu ne ko: ah, daje na ma ak ab naar de. Mu ne ko: ah, noo ko gisee? Mu ne ko: daa mel ni moom de ku bégul. Mu ne ko: waa, ni mu laajee rek ni lañ ko tontoo, waaye nag kaay yow mi ma wax la loolu mu doon laaj, ma jox la tontu li. Mu ne ko: dama doon laaj sama doom yi ku ci gën, te noonu nii la ma ko laaje, ma sëq ca njañ la ba mu yëg ko, ma ne ko: loo ci gën a yëg? Waaye sama doom yi dañoo mel ni genn garab guy meññ te doom ya neex lool. Nee na nga gis ca nga ni sama doomi garab gi ku ci dàq, man nga ni ku ci gën a, ku ci jëkk a ñor, bee mën naa toll ci ñor, bee toll ci xaaj, bee toll ci nal, waaye bu ca toll, bu ca yegg ci ñor rek mel na ba ca des mel. Noonu la doomi Sëñ Tuubaa mel. Moo tax munoo xamit ki ci gën, ndax ñoo bokk Sëriñ Tuubaa te seen ndey dañoo nawloo. Damay faral di wax ni boo xamoon ku ci gën ndey rek xam ku ci gën, waaye ñoom ñëpp mën ngaa xam ku fa waajuramu jigéen njëkk, waaye mënoo xam ku ci gën.
Sëñ Touba layal na soxnaam yépp ci juddoo nañ war a juddoo ak mel nañ war a mel ak jaar fañ war a jaar ak bokk nangu lañ war a nangu ba am lañ am. Loolu it moo leen ko dimbalee, moo leen ko baaxee, moo tax seen doom yi nuroo. Ñoom dong ñooy ak njaboot goo xam ne gi progéniture boo xam ne kenn ñëwu ci kenn, kenn iñaanewu ca kenn, kenn bëggul di kenn, kenn ku ci des rek ku ci ne ci ñoom ni nga mel rek moo baax ci yow, ni nga mel mooy fàggug Sëñ Tuubaa ci yow. Ànd ak sax wuute nañu ay mbir, wuute fu seeni may jëm, waaye wuute googee tegtaluwul lenn lu weesu ni ab équipe de football boo xam ni kenn ku ci nekk ak poste bi ngay assuré li mu war a mën a apporter ci équipe bi rek ni la mel. Wala boog ab équipe gouvernementale boo xam ne bii wuute portefeuille yi taxul ñu wuute benn objectif ak lenn lu ñu ànd. Kii di Cheikh Mouhamadou Lamine nag, soxna Aminta Lo mooy yaayam. Soxna Aminta Lo ci ñi teel a ànd ak Serigne Touba la, te Serigne Touba gërëm ko lool. Ànd naa ak moom fekke lu bari ci njëlbéenug Sëñ Touba. Soxna Aminta Lo moomu demoon na ba daara ji daan ko wooye Aminatul Mardiya, soxna Ami mu ñu gërëm mi. Mel na ni loolu bu fekkente ni am na ci Sëñ Touba la bàyyi ko. Sëñ Touba gërëm na ko te wutal na ko ay seere. Mu ànd ak Sëñ Touba ci bu teel, am ak moom ñaar ñooñi, muy Seex Mouhamadou Moustapha mi fi jëkk a wuutu Sëñ Touba ak Sëñ Baara Mbàkke mi mu bokkal lépp. Soxna Ami Lo di jigéen ju juddu ju baax. Ku ne xam na ni kër Sëñ Mor Madieng Fallo la jëkk a jaar, muy nitu Yàlla. Mu tàmm liggéeyal Yàlla ci nitu Yàlla ak wut Yàlla ci borom Yàlla, ba tax bi nga xamee ni Yàlla jëlee na fa Sëñ Mor Madieng Fallo itam, bëggatu la def lu dul mottali ab liggéeyam ci ku demee noonu. Mu ñaan ko Yàlla, ñaan ko Sëñ Touba, ay bokkam andi ko fa ngir sàkkul ko barke. Sëñ Touba téye ko ci jamonoy jafe. Mu ànd ak sëriñ bi ak ngor ak jom ak xam la mu bëgg ak di ko wut. Bu ñu fàtte ni soxna Ami Lo moomu nag, soxna Xari Maam a ko jur. Soxna Xari Maam, sëñ Kokki Njaga Isaa ko jur. Sëñ Kokki Njaga Isa, sëñ Kokki Madu Faaxu Jaa ko jur, di doomi sëñ Kokki Maxtaar Ndumbe. Maxtaar Ndumbe mi nga xam ni moo jur ñu baax ñooñu ak seeni bokk. Muy càll la goo xam ne gii ñu bari sox nañ ci, di ay bokki Sëñ Touba, di ay seexi Sëñ Touba, di njabootu Sëñ Touba, muy mbokkum ñu baax ñépp ci réew mi. Bi nga xamee ni waaye noonu itam la nekkee sëtub Saaxewar Soxna Mbay, di sëtub Birima Fatma, di ko juddu. Bi ko Yàlla booleeg Sëriñ Touba itam, mu fab juddoom boobu ak ngoram ngoog yépp ak melokaanam boobu yépp jaay ko, jënde ko fas yéene sàkk lu baax ci ginnaaw Sëñ Touba. Daje woon na fa ak mbokkum taalibe mu ñuy wax Soxna Awa Buso mi nga xam ni mook Sëñ Touba doom yëkk ak doom wëlu lañu, waaye ñoom ñaar ñu def benn, ñuy benn képp, bokk pexe, bokk yéene, bokk pëstéef, bokk lu ñu wut. Ñoom ñaar ñooñu ñëpp ak ña leen fa fekkaat ginnaaw bi ak ña fa ñëw te fekkuñu leen fa itam, kenn rek lañ tegoon ci seen kanam, muy Soxna Jaara, di ko soññe seen bopp, di ko soññe seen ànd ak soxna si bu ko kenn mënta gis it, ñoom moom rek lañ defarum nawle, moom dong lañ bëggoon, moom nañ daa roy ne fa ca nekkin woowee. Soxna Ami Lo mii, li firnde ci loolu, moo jëkk a la Sëñ Tuubaa jëkk a woo ci jigéen, mu samp aw xelam di daw ba yegg si fam. Bu ko sëñ Masaan woo day daw. Mas naa am bis mu yor Seex Moustapha, mel ni di ko jox ween wala mu di ko yeetal, bëgg mu nelaw. Sëriñ bi woo ko, mu ni laññit, ni ko xër sànni. Laññit mooy ni bëreet jóg, te boo fekk na Seex Moustapha ngi ci kawam, mu mel ni kuy bëgg mu mos ween wala mu di ko yeetal, bëgg mu nelaw. Waaye bi ko sëriñ bi woo, wuuteeg jamonoy tey jii, ku ci sa borom kër doon woo fekk nga uuf sa doom di ko nàmpal, wala sa doom tàmbalee for bët te yandooragul, buñ la woo, boo munte ñàkk wuyu itam ci ay geste ngay wuyoo, waaye da ngay bañ a yee sa doom. Waaye moom dañuy bërit ni xër Seex Moustapha, mën naa am sax seetlu ko wala xamul li mu def ngir fonk ki ko woo. Ba mu yeggee, sëñ bi ni ko: "Ana lee nga def, loo ci jublu?" Mu door a geesu Seex Moustapha fa suuf, ni cell, tontuwul. Sëñ Tuubaa ne ko: "Bu ëllëgee lu mu am ci jëlam bee la ko jële." Kon loolu saxal na ni ndey bari na lu doom am loo xam ne lii ndey moo ko ko faggul ci baayam.
Sëñ Tuubaa ni ko bu ëllëgee Moustapha sa doom jee lu mu am ci jëllam bee la koy jëlee. Tuubaa gi moo fi jëkk a taal tere, moo fi jëkk a taal cere ju ànd ak diw. Cere loolu wax loo fi cere taalaale moo ko fi jëkk a taal, cere taalaale, taal ko toggal ko dongo yi ca daara ja lekkoon mook soxna Awa Buso. Am na bis boo xam ne bi Sëriñ Tuubaa woo na borom Daarul Muxti, rakkam ju baax ja nga xam ni lépp ci yoon fekke na ko, lépp lépp rek. Woo ko bu mu ñëw, mu ne ko dama lay yónni ci soxna Aminta Lo. Soxna sëñ borom Daaru Muxti sukk fi kanam Sëriñ Tuubaa ne kott di déglu borom Tuubaa. Mu ne ko boo demee nee ko ne Ceerno nee ko Ami Lo gërëm naa ko, Yàlla it gërëm na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko. Nee ko ba muy ànd ak man, xam ba muy ànd ak man awma dara te mosuma gàntul dara, ba tey jii dara du fi jeex. Nee ko su doon góor de dama koy jox li ma defal góor ñëpp, ku mel ni Ibra Faal ak Ahmadou Ndumbe ak Balla Faal ak seeni kem, damay tofal mbooloo mu bari ci ginnaawam ñuy jur di ko jox, di bay di ko jox. Waaye ginnaaw loolu nag du mbir moo xam ne mi dañu ko defloo ci jigéen, te sun borom danoo digal jigéen koo gërëm na nga ko teral. Daal di koy jox ñaari këll, ay këll, këlli wen yu yem yu ndaw, ni ko bii këll li ci nekk wurus la, bee këll li ci nekk xaalis la. Nee ko jigéen da du doyal taar ak takkaay, waaye kon loolu na ko jël soppi ko te wut ci lu mu tëgg ko takk ko, ndax li mu indaale woon ci kër gépp ci xeeti gànjar yu mel nii yëg naa ni def na ko ci daara ji. Kon mel na ni daana sànq takkaayam di ko def ci daara ji. Sëñ Tuubaa jox ko këll bu def wurus ak këll bu def xaalis, ne ko na ko soppi, ndax jigéen moom mooy alxaaniyaatu alfaraida, du ñooy ñu aji duñ doyal taar walif takkaay, lu ñu rafet rafet bëgg a takk lu leen dolli taar. Soxna Ami Lo, sëñ borom Daaru Muxti daal di dem wax ko kàddu yi rafet yu sëñ Tuubaa yooyu. Loolu ngay xamee ni sëñ Tuubaa jàngal nañu lépp, ba ci éducation matrimoniale sax war nañu ni jigéen ak koo mën a doon, donte wàlliyu nga, donte xutbu nga, mbaa xawsu wala borom jamono, kenn ëppul jigéen ña la Yàlla booleel ñuy say soxna, nga di leen apprécier, di leen sant, di leen bége, di leen bànneexoo, te di leen encourager, te di leen teral. Loolu aw bind la wu ñëpp war a roy ci jëfi sëñ Tuubaa jooju, ndax moom bu ñu fa nekkoon te amuñu aw dàll, amuñu dara itam, du tee ñu ne fa di ko gën a bëgg, di ko gën a gëm, ndax Yàlla lañ doon wut ci moom, Yàlla lañ gis ci moom. Waaye terewul nag ànd ak la jigéen laaj, nit laaj ko, bakkanu doomu aadama laaj ko, muy koy defal lu baax mu gis ko te di la sant, te di la rendre, di la remercier, di la sant, di la gërëm. Loolu dana soññ askor, ndax Yàlla ëpp ñëpp kattan, Yàlla gën a sañ lépp ci jaam, te Yàlla sax day gërëm jaamam ñi nga xam ne dañoo tënku ci di sàkku mbégam ak sàkku ngërëmam. Sëñ Tuubaa wax loolu Seex Ibra Faati, waxi sëñ Tuubaa ji neex ko lool, ndawal sëñ Tuubaa li neex ko lool. Ceerno moom it di mbokkam, ñu bokk lépp, mu am ca mbégte ngir lii muy kii dend soxna sëriñ bi di magam, tey mbokkam, te am fi ngërëm lu tedd lii, ngërëm li borom Daaru Muxti xolam sedd ci lool ci jaar gi mu jaar ci moom. Mu dikk wax ko soxna si, soxna si ko ne ko anamu, mu ne ko ma nga barab sàng, mu ne ko ndax mën naa koo gis, mu ne ko waaw, daan dem. Ñu ànd ba fa sëñ Tuubaa nekk, soxna si sukk fi suuf, Seex Ibra Faati sukk fi suuf, soxna si sàkku ci sëñ Tuubaa ndigalal jëme ci moom ay kàddu, ni ko Ceerno sàkkul ma ndigalal ndax mën na maa wax ak sëñ bi. Mu ne ko ah kay, waaw, jox nañ ko ci ndigal. Mu ne ko sëñ nee na nga wax li nga bëgg a wax. Mu ne ko dañ lay sant bu baax, di la xam ne kàddu yi yegsi na, muy kàddu yi cant ak ki ngërëm, bëgg nañ ci lool, sunu xol sedd na ci guy, ndax ku neex a jëfal nga. Sunu xol sedd na ci sa kàddu yooyu, bëgg na lool, ba tàbbi àjjana sax dàqalunu sa kàddu yi nga wax jëme ko ci noonu. Loolu yi nga wax ni su ma doon góor nga def ko ci man, loolu addiyaale naa ko sa doom ji ma boot, muy Seex Moustapha mi góor la, defal ma ko ci moom. Sëñ bi muuñ, xam ni day jigéen moo mel noonu, ndax waxoon na nu mu sëñ Tuubaa ni wa alamu bi anna al umma xarisatun bi an yakuna waladuha fawqa kulli waladin. Nee na jigéen ju ne boo sañoon lu sa doom wutandoo ku lu sa doom jëkk ko koo am gënde ko ko. Mu ni cheikhul murabbi ni ndey di mel ci doom, Ni lay mel ci taalibeem. Wa'lamu anna al umma harisatun bi an yakuna waladuha fawqa kulli waladin. Ndax jigéen ju ne boo sañoon sa doom gën ñëpp, gën doom yëpp, lu mu tëddoo ku dul sa doom njëkk ko am te gën lekk ko. Mu xam ne loolu yëfi jigéen rek ko feeñ, waaye Cheikh Moustapha ab cëram noppi na ba noppi. Mu ne ko ah, mu ne ko li ci des nag mooy lii nga ma jox muy wurus wii ak xaalis bii, bëgg ma takk ko, tëgg ko, takk ko ci sama loxo yi mu ne simbir, def ko ay laminda peli sama tànk yi, def ko ay kaaja teg ko sama bopp bi. Mbàkke, damaa xamul bu boobaa su ma ko takkee ba ni simbir ak moom ku ma koy wan, ndax wóor na ma ni yow mii li nga nu wax rek ne fi yow mahat mahabatil muxtaara sayyidana xubbil maxaani wal ahli wal walada. Yow sa sang bi bëgg nga ko ba bàyyeetoo ci sa xel mi ak sa xol bi looy bëggati ku lay wan yi wurus mbaa ab xaalis mbaa doom. Kon nag muñ nañ ko, muñ naa ko bu ëllëgee lu la Yàlla fay rek nu bokk, waaye adduna mi moom muñ naa fi loolu. Sëñ Tuubaa xolam sedd guy, mu ne ko kon warloon nañ la ku la bëgg, ku la xam te bëgg la dana bari takkaay, ku la xam te bëgg la rek dana bari wurus. Loolee de ba mu ko xañee boppam ngir bëgg borom Tuubaa ak def ni borom Tuubaa, Yàlla fayee na ko sët yu bari wurus. Ku ma sa xam soxna Naata Mbakke wala nga xamoon soxna Maam Faati Mbakke Mariama Lo wala seen bokk yu baax yooyee, ku ne xam ne luñ bëggoon a am ci wurus am nañ ko, te teew leen a dooni taalibe ak seeni kem. Am na ci sax ay sëtam yoo xam ne yi noonee lañ mujj mel, sib takkaay, sib takkaay la ñoo rafet lool macha Allah ba mel ni per, waaye buñ solee lu jot kolu duñ ca teg takk dara. Ku mel ni soxna Ndey Njaxat Mbàkke doomi sëñ Moodu Musaa Mbàkke ja, xamoon naa ko bu baax a baax a baax. Waaw, daanaka jaaro yu nopp sax bu ko dee takk jaaro yu tuuti lay doon, du takk dara ca loxoom ya, du takk dara ca baatam ba. Nit ñaa ngi baax bu baax a baax a baax, ñaa ngi fab Yàlla di ko bàyyi xel bu baax a baax ak ëllëg, ak summi ba mu set ñu ragg laxas perkaal wàqi ba mu xóot ñu suul fa. Am na ñu koy bàyyi xel. Soxna Aminta Lo noonu la meloon, ànd ak soxna Awa àndu gor, ànd ak sëñ Touba àndu gor, di ay taalibe. Sëñ Touba di bind ñuy mokkal, yor ay dogi ñaan, yor ay dogi xasaayit, yor dogi alxuraan di ko jàng ba noppi di sàkku ngërëmal sëñ bi ak mbégam, di dimbali dongo yi, bokk ci dongo yi, boole seen bopp ci dongo yi. Kookee mooy ndey Seex Mamadou Lamine. Sëñ Baara gane àdduna Touba, sëñ Modou Moussa ama wasasin la gane jamono, sëñ Baara ama xasasin, loolu soriwul 1898. Boobee ba mu feeñee itam ànd naag pàttaliku bu wér a wér a wér, ndax sëñ Baara sax li tax mu teel a siiw mooy ba mu feeñee jamono rek la sëñ Tuubaa woo ñam jëkk a àndal ca Mbàkke Kajoor gépp, muy mag ñooñee ku mel ni sëñ Daaru Asan ak sëñ Masamba Jóob Saam ak Cheikh Ibra Faal ak mag ñooñee ñëpp, mu woo leen, yeewi leen, sant leen, jotti leen ngërëmal Yàlla ba noppi xamal leen dayfi haza qad jaa bi jamihi matalibikum, muy ak Cheikh Ibra Faal ni leen kat Yàlla gërëm na leen, ngërëmal Yàlla sama gan gi wàcc indaaleel na leen ko. Moo tax mu teel a siiw. Dayfi haza qad jaa bi jamihi matalibikum, sama gan googi indaaleel na leen seen ngërëm li ngeen fi doon sàkku. Moo tax mu teel a siiw, ñëpp xam ne ah gii gande moom ñëpp a ko tax a jóg. Moo tax sëñ Baara doonoon kilifa ñëpp, ndax porte bonheur la woon, doonoon al bashiru ci njabootuk sëñ Tuubaa googee, ndax lañ fa doon sàkku lépp moo leen ko àndaaleel. Yaroo fi bi mu feeñee diir bu gàtt rek la soxna Aminta Lo ndeyam génn àdduna ci sabab yu siiw yooyu ñëpp xam. Muy sëñ Tuubaa xamal ko ne ko kat yow mii booba amagul wopp 3 weer ci àdduna, yaag soxna Awa mi seen ñaari bakkan yi dana ci am bu jot sama bakkan bi, mbaa man danaa fanaani barsàq. Te booba dara sotteegul, dara tàmbaleegul sax daanaka. Muy sancub Tuubaa bu njëkk boobee rek, 2 ati Tuubaa. Soxna Aminta Lo ndeyam ju gore jooju wax sëñ Tuubaa ni ko dama la doon ñaan nga def loolu dal ci sama kaw, ndax wóor na ma ni soxna Awa mi su ma jëkkoon a yëg loolu, mu jëkkoon a tàbbi ci ay noppam nga jëkk ko wax kon duma ko dégg, te noo bokk yam képp ci yow, te it moom laa jox war may muy sa mbokk di sama kilifa, kon ba noppi tam mooy boot jigéen may boot góor, te ay rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi. Kon nag loolu sëñ Baara dina ko teggil soxna Mariama Kunta rakkam jee, booba soxna Awa Buso soxna Mariama Kunta la yor, ñu xaw a maase as def sëñ Baara mag tuuti ba noppi di góor. Mu ne ko kon jël naa Mouhamadou Lamine mi bàyyee la ko yaag soxna Awa, Sama xol dana ci dal ritaax te ma jëkk koo dem, te ma dem demal la demal ko, ndax su ma jëkkoon a yëg sa wax ji kon du dugg ci sama nopp, dana ko nangu te dana ko tegoo. Kon ñoo ñooy gaa yi borom Tuubaa yi. Aw góoram nee lañu mel, aw jigéenam nii lañu mel. Borom Tuubaa dafa summi ko ci ñoom, yëpp meloom yu rafet yi ci ñoom, ci ngor ak ñime lu metti ak nangoo sànja sa bopp ci luy jariñ ñëpp ak nangoo tegoo ay lor teggil ko ñëpp. Loolu la Cheikh Mouhamadou Lamine doon ci yaayam. Nii la baayam mel, nii la yaayam mel. Yal noonu Yàlla taas ci barkeem, ci barke borom Tuubaa. Dafa mel ni waxtu wi jeex na. Noo ngi sant ñi nga xam ni ñi ngi bàyyi xel émission bi nga xam ne mooy Tahta Shajara, di ñaan rek lépp luñ ci wax bu dee sawaab, noo ngi koy sant Yàlla suñu borom, loolu lañ ci yéene. Bu ci dara ci ay njuumte wala ndëngate tàbbee itam, loolu du sunu coobare, du sunu ak jublu, waaye noo ngi jéggulu ñëpp te sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xeewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xeewalam. Alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xeewal ci barkeb ki mu.